Jarama maam Jaara ku am jaarama yaa ko waral te dooma rëy karama. Baay Musaa Ka ne xerawlu leen nu sant soxna Jaara ngir moonu may lu tax nu sampi daara. Bu leen ma tànqamlu, bu leen ma tànqal, bu leen nëxal ndoxum ki leen di tànqal. Kelantu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol, moo ubbi seeni bopp. Baay Musaa ne te génne seen bagaaji xol te taatan sunu maam Jaara waa mela ku naanul yaa bon, ndax taw na Bawol, taw Kajoor, taw Njaambur, wala ngaan ku mër ëllëg doon jaambur. Waalo ngi walwali diggantal Waalo ngir naa si génne doo mesta Waalo. Jaarama ma masta ma feeru naawel sa géej gi neex na waaju naan si farwel. Jaarama maam Jaara ko am jaarama yaa ko waral sa doom am karama. Baay Musaa Ka ne jaarama maam Jaara ko am jaarama yaa ko waral sa doom rëy karama. Jaarama maam Jaara ku fi faj aajo yaa ko waral sa doom faj sun aajo. Jaarama maam Jaara ko am idaaya yaa ko waral sa doom wilaaya. Jaarama maam Jaara ko am maqaama yaa ko waral keroog bisub qiyaama. Jaarama maam Jaara ko am tey junni yaa ko waral sa dooma jommal jinne. Jaarama maam Jaara sarful jiimi jox na la jikko yu rafet yu yéeme. Jub nga jubal nga jàpp yow tey julli tey jàng tey joxe leer ya dolli. Baay Musaa Ka ne borom Poroxaan jikko yi may bëgg a lim amoo leen. Jigéen ñu bon ñu ko yoroon yaroo leen ndax daawu la jëw doo jaay jànni, daawu la jaye doo jaay doo jaayoo ka jaay ji jayi. Daawu la jëw doo jànni, daawu la jaye doo jayu doo jaayoo ka jaay ci jayi. Yaa soobu yoonu jannatu naimi ku la rool dem jaana maag jayimi. Borom Poroxaan Baay Musaa Ka ne saraagi tax na baragal nga Yàlla rafet rafet njortu taxam nga yàlla réewoo réyoo réeroo dana ala daali dooru mi dooro mbaaje bu sa baay amoon nga fayida amoon nga fulla te amu fit am fit na Yàlla fal la gore nga am nga kersa am karaama am nga ngërëm yow yaay borom maqaama borom Poroxaan. Baay Musaa Ka ne amoo kañaan gore di woon am baali daaw la kekkantoo ko kiitu waale amoo kañaan gore di woon am baale daaw la kekkantoo ko kiitu waale. Ma wax ci sa jikko misaal yu tuuti laaj leen ko maami soxna Faati tuuti maam Samba Mariama ma daaraw ci lef am da li man jaala moo ko taalif. Maam Samba Mariama ma daaraw ci lef am da li man jaala moo ko taalif. Baay Musaa ne noonu la bagaan nga woon fa soxna Jaara mooy raayu kaayam bépp ab dongab daala mat la mu mus la dëñ te lañ daa rootaan mooy naanu kaayam gaaya dañ koy seetaan musula Siise musula dox di bodde musula wex wex loo ko lox di ga dee daaw la te ko xuloo ne jël dee moo tax salang lool am nga kuy am nga dee kulaa di maam Sëriñ Momar moom Jaara mbal dee di daam dajeetu weñ mooy baara. Borom Poroxaan Baay Musaa Ka ne dangaa lewet ñeme njaboot dem sër gi moo tax nga am jàmbaar ju mel ne gaynde daaw la songante ka dox di daane aka taxante aka defante tax na am nga waani wàcc nga jaajëf yaa seleb lu Buso yaa tax ba nuy seeral guró ku buusu fiiru fa àjjana ni óorul iini naa lay muriitu yaag sa doom ilmi iini moo tax ñu naa la jaaratul ilaaye soxna Mariama mooy sama ilaaye amiin moo tax ñu naa la jaaratul ilaahi soxna Mariama mooy sam turum ak bilaahi umul xadimatu rasulullahi umul xalifatu rasulullahi Muhammadin wala Abdullahi umu imaamu Abdullahi umu imaam Abdullahi am nga maqamaatu rijalullahi. Borom Poroxaan Baay Musaa Ka ne am nga lu kenn amul fi nun billahi. Maam Jaara neen alhamdulillahi Mariama fukki moo xinaati raay sa dooma raw ku jàng bismillahi moo doon Ahmadu Abibulaay.
Moo mës a gis amin wa hilaaye. Yaay turandoo Mariama Ummu Isa sayyidatu nisaayi raw nga siisa moo doonu Isa ma di ruuhu laay te mooy doonoy Muusa kalaamu laay moo doonu doomu Ibra moo doonu Muusa ma di ruuhu laay te yaay doonoy Muusa kalaamu laay moo doonu Ibra mooy xalilu laay moo doomu Adama safiru laay Tuuba liman amana lu laay waylun liman ankara bilaaye Maam Bamba Tuuba liman amana lu laay waylun liman ankara bilaaye Maam Buso Tuuba liman amana lu laay waylun liman ankara bilaaye. Baay Musaa Ka ne doomam yu góor ya seen tur way naa leen naaje mooy jigéen ñi nam xam naa leen. Baay Musaa Ka ne waa kër Maam Bamba doomam yu góor ya seen tur way naa leen naaje mooy jigéen ñi ndem xam naa leen ndax Yàlla barkeel sunu doom yu mag ya ak sunu kër ak sunu doom yu ndaw ya ci daraja soxna su mag sa Faati Ja. Yal na nu ànd ak Faati bintu Murtaja ci daraja ke ñu tudde Umu Kalsum. Yal na sëriñ bi rafetal sunuy doom ci daraja Maryama soxna Kunta mayu tax dun tayle dun fa konta ci daraja Aysatun wa Amina dundal nu waddu nu ñëwal nuy damina Maymunatun Maymunatun Maymuna tijël nu manga siini bar ka may nooy soxna may Maymunatun Maymunatun Maymuna tijël nu manga siini bar ka may nooy soxna may Maymunatun Maymunatun Maymuna tijël nu manga siini bar ka may nooy soxna may muminatun muslimatun ak muhsina xelil ndoxam gëm mi nga yor nandal nooy soxna may Maymunatul Maymunatul Maymuna tijil nu manga siini bar kamay noo muminatun muslimatun ak muhsina xelil ndoxam gëm mi nga yor nandal noo amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man wala amina amina sallallahu amin ala nabiyina wa man wala. Barke borom Tuuba. Waaw, tey la guddi gi, tey am na yuñ ci war a defaat.
Baye Mamoun mënoo bàyyi ndax taalibe Sëñ Tuubaa yaa ngi taxaw te dañ lay bëggee te Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor, kon mënoo koo bàyyi ndax yow faaw mu def Maam Jaara soxna May bi faaw mu woyaat ko ndax koo xamante ni bi dangaa jàngal soxna May, jàngal Sëriñ Saaliwu Mbàkke ba mu yóbbu la Màkka, kon yow murid yi ñoo la war a fay.
Bàyyi
Moo bëgg bala moo defaat dara nañ ko làmbal àddee Sëñ Tuubaa ndax jar na ko. Maa ngi ñaan daal ci darajay soxna May mii ñu màggal na ñëpp làmb àddee Sëñ Tuubaa ñëw jox koo xamante ne bi na àddee ji may laaj gis na ci yow, jéggal naa la ko ndax daal jàpp naa ne ku Sëriñ Saaliwu teral yóbbu ko Màkka lii moo koy laajal yeeyoo na ko.